Mbokk julli, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ginnaaw bi ñu sante sunu Borom subhanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, dañuy feddaliwaat suñu ngëm ak suñu jébbalu ak suñu yaakaar, suñu wéetal ak suñu aju ci suñu Borom subhanahu wa taala, jaarale ci shahadati an la ilaha illa Allah, feddaliwaat suñu taalibe ak suñu roy ci sayyiduna rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, jaarale ci shahadati anna Muhammadan rasulullah. Di ñaan Borom bi subhanahu wa taala dund ci loolu, dee ci loolu ak mboolem jullit. Tey incha Allah sunu xutba dañuy ñëwaat ci zakat, mooy asak. Defoon nañ ci lu yàgg-yàgg, ëpp na 10 at ñu doon waxtaan ci doon def ay xutba, waaye tamit am ay mbokk ñu fàttali importance bi mu am, rawatina ci jamono njàqare, jamono mbas ak yu mel noonu ak yu mel noonu. War nañu fàttali jullit ñi tamit zakat boobu. Surtout am na ñi nga xamee ne sax jàpp ñu ne dañu war a joxe asaka. Ñeneen ñi xam nañu war nañu joxe, waaye dañoo sàggan. Kon ñoom ñëpp ñu war leen fàttali, ginnaaw bu ñu fàttali suñu bopp. Lu ñu war a njëkk xam, jullit bokk na ci ponk yu tax nga nekk jullit, asaka mooy troisième ponk ginnaaw shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, mooy shahada bu jiitu. Boo defee loolu, julli juróom ak zakat mooy troisième position. Kon juróomi ponk yooyu li saw, koor ak aji mag, yooyu mooy ponk yi nga xam ne si kawam, mooy kenn yi nga xam ne si kawam la toiture bi tegu. Kon ñun ñëpp ñu war ci bàyyi xel bu baax a baax, ngir bu fekkente ne loo mënta defal Yàlla, bu fekkee ne am nga li nga war a joxe asaka, joxoo islam amu fa, iman amu fa. Kon société tamit, pencum jullit bu dul joxe loolu tamit, nañu yëg ne ñoom ñëpp iman amatu fa, lislaam amatu fa. Ñun ñëpp ñu taxaw ci loolu. Ñi nga xam ne Yàlla yombalal na leen ba ñu am loolu, nga xam ne defaluñu Yàlla dara, Yàlla rek moo leen baaxee loolu, ñu génne ak Borom bi subhanahu wa taala bu tegu ci ñoom. Aywa, ñi nga xam ne tamit ñeneen ñi tamit mun koo téye noonu. Kon xadis bu ñuy waxtaan ci wàllu zakat mooy benn système bi nga xamee ne bokk na ci système l'islam yi nga xam ne ci wàllu économie ak ci wàllu social, ngir saa yu mottalee wala lu ñu defee lu ñu sant, ñu defee ko lu ñu sante, du ñu wax ne kenn ñëpp dinañ am, waaye ñàkk dina wàññeeku bu baax. Kon ñu bàyyi xel ci loolu bu baax a baax. Kon bu ñu dem ci Alquran karim, ñu yëg ko, dañ fekk foofu lëkkale bu nekk diggante ngëm Yàlla ak julli juróom ak joxe asaka. Te Alquran karim dina ci ay baat yu wuute, bokk na ci wa aqimu salaata wa atu zaka, wala wa aqimu salaata wa atu zaka, da ngeen saxoo di julli, waaye tamit saxoo di joxe asaka. Kon gis ngeen ko borom bi subhanahu wa taala lëkkale. Naka noonu loolu ka fard, ka afraad, waaye tamit ka jamaa muslima, ñu nekk ay penc tamit, ñu nekk ay mboolum jullit. Suñu Borom tamit subhanahu wa taala wax na ne ci melokaanu jullit ñu baax: alladina in makkannahum fil ardi aqaamu salaa wa aatu zaka. Ñi nga xam ne bu ñu leen yombalalee ba ñu agsi ci jiite réew, ñoom dinañ taxaw saxoo julli, waaye tamit saxoo joxe asaka. Kon joxe asaka, ñu nekk ci nguur ñoo war a njëkk a génnee asaka ba ñëpp gis. Président de la République, gouvernement, ñoom ñëpp dañu war a génne asaka ba jullit ñëpp di gis, ñu roy leen, ngir ñoom ñooy.
Wala ci wàllu baatin. Xalifa yi ñoom ñëpp dañoo war a génne, nit ñi yëg nañ ñu ngi génne, donte ñu ngi génne sax, waaye nit ñi ñëpp kooku royukaay la, ñu ko war a ñoom ñëpp yëg ne, ah, xalifa général diw de génne na asakaam, am na fa 100 millions, joxe na miskin yi. Wala président de la République génne na ci alalam bi mu déclaré, génne na ci nangam ci million. Loolu kat dina tax keneen roy ci loolu. Kon loolu ñooñu mooy ñi Yàlla di wax: alladina in makkannahum fil ardi aqaamu salaa. Waaw, bu ñu leen mayee nguur, dañuy njëkk a def saxal julli, wa aatawu zakaat, ñu joxe asaka. Gis nga, wax ñu maye asaka, asaka kenn du ko maye, asaka joxe la comme impôt, waaye moo gën a impôt fort téeméeri yoon, parce que asaka jaamu Yàlla la. Bu amee lu manqué rek, asaka bi motul, ñu delluwaat ci nit ñi tamit, ñi nga xam ne Yàlla yombalal na leen, am lu leen may, ñu jëlaat ci ñoom. Fil maali sadaqa, fil maali sadaqatun duna zakat. Kon loolu tamit lu war a bàyyi xel lu baax. Zakat ci lislaam jaamu Yàlla la, bi ñuy jaamoo Yàlla ci wàllu alal. Bi ñu ñëwee nii ñu teew ci jumaa ji, ñun ñëpp ñu ànd di jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Zakat tamit, ñëpp ñu Yàlla may dara, bu ñu amee nisaab, somme bi nga xamee ne bu fa yeggee ci wàllu wurus wala ci wàllu xaalis bu weex bi, yegg na foofu, wala équivalent ci suñu xaalis bi ñuy jëfandikoo, ñoo ñëpp ñoo dañoo war a ànd tamit ñu génne asaka ba nga xamee ne ñu mun ko tas ci miskin yi. Lu ci lislaam jublu mooy tabax société boo xamee ne, penc boo xamee ne penc bu dëgër, bu sell, bu sell, nga xamee ne du am kiñaan, du am mbañante, du am yu mel noonu. Kenn du bañ kenn, kenn du dencal kenn dara. Parce que wax dëgg Yàlla, nit buy gis moom bu xëyee du am lu lekk, lu mu lekk, ñii di ko romb ci ay wax duñ ko xool. Wax dëgg Yàlla, kooku, bu ko Yàlla may xol bu rafet, kiñaan dina dugg ci xol. Loolu mooy waral ñaari sax kenn ñemewul dëkk fi nga xamee ne fu ñuy wax baal yi ak yu mel noonu ak yu mel noonu. Xanaa nga am ñu lay aar, ñu lay seet, di la aar ci nga xamee ne ay agresseur ak yu mel noonu ak yu mel noonu. Kon loolu yëpp bu ñu ko organisé woon, incha Allah, xëy na yooyu yëpp du am, incha Allah. Kon lislaam bi mu wax nit ñi nañu joxe, loolu moo waral ñu mun a tabax tamit société boo xamee ne day dëgër, maanaam may ñu solidarité, may ñu yërmande, yërmande bi nga xam ne day nekk suñu biir, ku nekk yërëm moromam, ku nekk yëg ne kii kat war naa ko jàppale. Kon loolu la lislaam jublu ci joxe boobu. Naka noonu tamit ku nekk yëg, ñun daal, ñun ñëpp ñoo yem ci Yàlla subhanahu wa taala. Yow am nga, Yàlla sant na la nga def, man aw ma, Yàlla sant na ma man am. Kon ñun ñëpp ñoo yem ci kanamu Yàlla subhanahu wa taala. Kon loolu yëg-yëg boobu xam ne ci boobu la ñu am sécurité stabilisé, boobu la ku nekk di développé, parce que Yàlla day barkeel asaka yi, day barkeel alal yi, day barkeel liggéey yi. Ki nangu ngir Yàlla mu yelloo ko, bu liggéey Yàlla barkeel ko. Rawatina kuy joxe ngir Yàlla, kooku tamit Yàlla barkeel ko lu des. Kon yooyu yëpp dinañ ko gis ci xutba yi ñëw, incha Allahu taala. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Kon Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Alhamdulillahi wa kafa, wa salaamun ala ibadihi alladina istafa. Dimension boobu ñu wax fii moo tax bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di yónni Muaaz fële ci Yaman, daf ko ne: maa ngi lay yónni, fi nga dem ñooñu ahlu kitaab lañu, maanaam ay chrétien lañu ñu ci gën a bëri. Boo yeggee, njëkk Na nga leen njëkk a woo ci shahada an laa ilaaha illallah wa anni rasulullah, woo leen ci wéetal Yàlla ak ñu xam ne man yonente Yàlla la. Mu ne nangu leen loolu, da nga leen xamal Yàlla faraatal na ci seen loos julli juróom. Bu ñu nangoo loolu, nga xamal leen Yàlla sant na chaque année ñu génn ci seen alal somme bu toll nangam ak nangam ak nangam, bu dee ci wàllu jur nangam, bu dee ci wàllu xaalis nangam, bu dee ci am na asaka bi ngeen war a génne, waaye asaka bi du ngeen ko indi ci maanaam yonente bi, déedéet. Tuxazu min agniyaihim wa turaddu ala fuqaraihim. Lii mooy philosophie islam. Dañ koy jël ci ñi nga xam ne Yàlla may na leen alal, waaye dañ koy delloo ci seen miskin yi. Lii moom nii la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne Muaaz, wax leen bu ñu jëlee alal ji, bu leen ko indi ci ñun, déedéet, jël leen ci ñu am foofu, ñu Yàlla may foofu, ngeen nangu ci ñoom asaka boobu, waaye ngeen delloo ko ci miskin yu nekk foofu, seen dëkkandoo yi, seen mbokk yi, seen miskin yi, ngeen delloo. Kon foofu lañ koy partagé, ñu joxe foofu. Kon ñu gis ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu muy santaane nii soxlawu ci dara. Mu ne ko nag bu ñu nangoo loolu ba pare, fa iyyaaka wa karaa'ima amwaalihim, moytul nag lu gën a rafet ci seen alal. Boo ñëwee di jël ci jur yi, ci gëléem yi, ci nag yi, ci bul seet bu gën a duuf nga bëgg yóbbu, déedéet. Da ngay seet bu diggu dóomu. Wa iyyaaka wa karaa'ima amwaalihim. Te loolu tamit lislaam, maanute lislaam. Nit bu joxe asaka day joxe asaka, waaye bul jël bu gën a rafet ci alalam nga bëgg ne lii mooy asaka gi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme mu yónni na ko, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko dénkaane, mu ne ngir wattaqi da'watal mazlum fa innahu laysa baynahu wa bayna Allahi hijab, aw laysa baynaha wa baynahu hijab. Bu dee mu ngi dellu ci daawa, mu ne moytul rëbb ki nga xam ne kii dañ koo tooñ. Mu ne ñaanu tooñ, ku tooñ, ki ñu tooñ, bu la rëbbee, mu ñaan si sa kaw, mu ne na nga xam ne dara doxul diggante ak Borom bi subhanahu wa taala ñaan ko, kon Yàlla daf koy nangu. Kon boo tooñee nit, mu ñaan si yow, Yàlla toroxal la, wala Yàlla def la nangam wala nangam, xamal ne ñaan boobu Yàlla daf koy nangu. Kon bu leen tàngal xolu nit, loolu mooy maanaam bu leen tooñ. Zakat am na beneen taxawaay bu muy def ci doomu aadama jullit, mooy lan? Ki nga xam ne Yàlla may na mu ngi joxe asaka, personnellement am na lu koy zakat di defal. Loolu mooy lu Quran di wax ne: xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salawatika sakanun lahum wallahu samiun alim. Yàlla def ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: xuz min amwalihim sadaqatan, jëlal ci seen alal jullit ñi ñëpp, képp ku wax ashhadu an laa ilaaha illallah mu am nisaab lu toll lu mu war a génne asaka, jëlal ci ñoom sadaqa, asaka. Asaka dañ ko tuddee zakat, dañ ko tuddee sadaqa, sadaqa dañ ko tuddee nafaqatan. Tutahhiruhum, boo ko jëlee, ñu ngi leen sellal ci loolu, dina raxas seen bakkaar. Tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, dina raxas seen xol ci buxlu, dina raxas seen bakkaar, rëcc rëcc yi ñu doon def bi ñuy faggu alal ji. Alal boo gis am na rëcc rëcc, rëcc rëcc boobu nag booy joxe asaka moo koy far. Mooy tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Xol yi tamit dinañ ci sell, xol yi dinañ ci sell, dañu am ngëm Yàlla subhanahu wa taala, ñu am tawhiid ak wóolu Yàlla ak doylu Yàlla subhanahu wa taala, bi nga xamee ne ñoom bu ñuy génnee ci seen alal du ñu yëg génne nañu dara, déedéet, wóor na leen Yàlla dina leen barke. Wa salli alayhim, boo defee loolu ba pare nga ñaanal leen, yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa salli alayhim, ngir inna salawaatika, say ñaan yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sakanun lahum, yërmande la ci ñoom. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal yërmande la ci borom alal yi. Moo tax ñu ne bu ñu yëkkatee asaka ñu jox la, yow it Ñaanal ki la jox asaka boobu. Kon inna salawaatika sakanun lahum. Moo waral Seydina Abu Bakr radiallahu anhu, bi mu buggee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gaa yi nag duñ ko jox asaka. Pourquoi du ngeen jox asaka? Mu ne non, yow doo yonent. Mu ne maa toogal fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fi ngeen jaar dina ko jox. Mu xeex leen, bi mu jógee di leen xeex, defal ko boobu ko. Bu mu leen joxee, bi mu leen waxee, dem leen xeex, am ay saxaaba yoo xam ne gisewuñu noonu, def ko mais lan ngay xeex, ñay jullit lañ, ñu ngi ashhadu an laa ilaaha illa. Mu ne man képp ki nga xamee ne doon na jox yonent bi, doonte lu muy takkee mbaam bi wala lu muy takkee béy bi, nga bañ ko jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bañ la koo jox, te fekkee yaa ngi ko doon jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dinaa la xeex, nga rey wala ma rey. Ci la jëlee décision boobu, mu dem xeex bu nga xam ne dañoo doon joxe zakat ba ñu dellu ñu ñuy joxaat asaka. Abu Bakr soxla lu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon diviser, lu ko doon njëriñoo la, noonu la ko def. Kon ñu gis ñëpp dañoo war a taxaw ngir loolu mun a sax si biir jullit. Kon ñu bàyyi xel ci loolu, incha Allahu taala, bu àjjuma prochain, incha Allah, ñu dolli dara ci continuer xutba bi, incha Allah, danañ xam incha Allah ñaata mooy somme bi ñu war a génne asaka ci wàllu jur gi ak ci wàllu xaalis bi wala wurus bi wala yu mel noonu, yu mel noonu. Incha Allah taala, yal na Yàlla may dégg ak topp. نفعنا الله وإياكم بما في القرآن والآيات والذكر الحكيم. اللهم ارزقنا علما نافعا ورزقا واسعا حلالا طيبا مباركا فيه. اللهم تب علينا وارزقنا.